Man dew ma fenn. Man dama am yéene nekk président 2024. Dew ma fenn ci àdduna, amul ku ma mun a génne ci réew mi. Tey su ñu yëkkati woon sama contrôle judiciaire, taxul ma tukki, ndax sama sécurité man nekkul ci tukki. Tey ji sama sécurité biir Sénégal la ne. Kon amuloon dara lu justifié ñu def seen mesure boobu. Ñu ne leen naam, dinañ ko nangu. Ñu ne ma dossier bi waroo cee wax, waroo cee yëy yàbbi, waroo génn réew mi, waroo man leen d'accord. Waaye boobu ba léegi lan la ñu gis ci dossier bi? May fàttali Sénégalais yi nii, gis nga dossier bi, yéen askan wi yéen a ko réglé, ndax dossier bi le 8 mars lañ ko perte ñoom définitivement. Ma fàttali li woon seen stratégie mooy tuumaal Ousmane Sonko, gaawantu jàpp ko, yóbbu ko Rebeuss, ne matière criminelle la ñu nekk, juge mun na jël 10 ans di def instruction, bu boobaa yow fàtte nañ la Rebeuss. Loolu moo ne woon plan bi, du leneen. Bi ñu échecgee ci loolu la ñu xam ni dossier bi ñàkk nañ ko. Moo tax ñoom sawaruñu pour dossier bi ñu traité ko. Su ma leen toppoon ci li ñu bëgg ñoom, dossier bi fële lañ koy teg, naan le juge matière criminelle, le juge mun na jël tout son temps. Ci diggante bi tere nañ ma ma wax man. Ci jamono jooju, bis bu ne soo ubbee télé, ñi ngi bàyyi ay Sénégalais di génn di wax, di saaga, di xaste, di dugg ci joxe ay détails yu leen neex, déggoo juge wax ci. Su doon ay Sénégalais lambda rek sax, waaye ñi ma ko seqal seen bopp, muy partie civile bi ak seen avocat, ñaata conférence lañ fi def, lu ne ñu wax ko ci dossier bi. Ana juge? Ana barreau? Ndax samay avocat bi ñu jógee ne dañuy wax d'abord dossier 94 milliards, barreau moo leen njëkk a tere ne leen du ngeen wax, bu ngeen waxee ñu def procédure disciplinaire. Ba tey ji samay avocat saa suñu jógee pour wax, barreau moo leen koy tere. Ana barreau jamono jooju? Semaine bu nekk avocat adverse bi génn def conférence de presse. Est-ce que mus ngeen dégg kenn ci samay avocat, sama pool d'avocat, génn wax ci dossier bi? Télé yi ne ak rajo yi mel ni tuleeg male, ku nekk di wax. Ana juge bi tere ne kenn du wax ci dossier bi? Ñu bëgg a téye lool nag. Juge wala justice warul nekk prolongation wu stratégie politique nguur gi. Gis nga nguur gi ñemewuñu dossier bi, ndax xam nañ li ñu téye ñun ci dossier bi. Seen stratégie mooy bu ko kenn traité, nañ ko bàyyi noonu. Sonko tënk nañ ko, mënul def dara. Bu ko defee nag ñuy wër di wax, di xaste, di saaga, lu ne ñu koy def. Moo tax ma ne leen nag benn instant dootuma leen nangut loolu. Looloo andi sama sortie bi ma def temps yële. Sortie bi nag dama cee wax lu leer, dama fàttali Sénégalais yi yenn mbir. Bu ma ca jógee dama ne maa ngi yor sama passeport, man maa bëggut a tukki ndax intéressé wu ma. Ñi ma xam ñëpp depuis longtemps xam nañ ni man su may tukki sax dañ may forcer, farata moo mën a tax ma tukki, waaye man duma koo xam ne dama sopp di wër di tukki. Ñaareel bi may leen signéetuma, ndax niñ ma bëgg a këll-këllee. Juge bi ñaata yoon la ko samay avocat bind ay bataaxal? Benn yoon la ci musa tontu, mooy gannaaw bi ma génnee ba def sama sortie boobu la doog a tontu. Yeneen yépp musuñ cee tontu. Te loolu nañ ci dellu si bu ñu duggee ci biir dossier bi. Looloo andi woon wax ji. Bi ma koy wax nag dama am lu ma ci jublu woon, mbokk yi. La ma ci jublu woon mooy dossier bi il faut ñu traiter ko tout de suite et maintenant. Dossier bi du lu ñuy téye, dossier bi du dossier bu compliqué boo xam da nga war a dem jëli ay témoins yu nekk bitim réew ak nangam nangam. Déedéet, dafa jot ñu traité dossier bi, vidé ko, ñu xam fuñ jëm. Ñoom nag ñoo ñemewut dossier bi, ndax nekk ci rajo yi di wax ak li xew ci biir bokkul de. Am na lu bari loo xam ne duma ko wax fii, waaye buñ ci tollee di ngeen xam li ne ci dossier bi. Moo tax ñemewuñ ko. La may ñaan askan bi mooy bu kenn nangooti ñu téye dossier bi di ko laam-laame naan tey suba instruction bi jeex na daanaka. Donc est-ce que justice waroon na toog xaar ba woon ma génn taper sur la table pour ñuy doog a yëngatu? Ndax diggante bi ma génnee ak léegi ci lu matul, ci lu mat 10 fan, juge bi déglu nañu mu war a déglu yépp, daanaka mel man maa ci des. Su ma génnul loon, su ma waxutoon, du leen woo. Il a fallu ma génn taper sur la table. Woo nañu beneen accusé bi, woo nañu témoin, auditionné nañu ñëpp ba mu des man. Kon ça veut dire que mënoon nañ ko def bu yàgg.
Man li ma bëggoon am naa ko, mooy dossier bi na yëngatu. Semaine passée bi ma samay avocat woowee ne ma jokkoo nañu ak juge bi, wax nañu ak moom, nee na nañu waxtaan pour xool kañ la ñuy def sa audition. Dama leen ne du ñu génn semaine bi, ndax maa ngi Ndakaaru, lundi laa war a dellu Casamance, waaye mën naa sax annuler sama billet, bugguma ñu génn semaine bi. Proposé leen mardi, mooy mardi démb bi. Su ma sañoon na ma déglu mardi boobu ñu avancé. Dem nañu ba ci biir, demewut noonu, te li ko tee am ci juge ba la jóge. Waaye bi ñu demaatee ba ci biir, ma ne samay avocat proposé naa leen semaine bii di ñëw, le 6, ñu def audition bi. Ba tey amaguñ ci réponse, waaye li am ba des mooy gis nañ ni juge bi ma ngay def léegi li mu war a def ci dossier bi, ma ngay jokkook suñuy avocat. Gisee nañu benn yoon ba waxtaan ba pare, am na lu ñu tënk ci lu ñu war a doxal. Jàpp naa ni man la ma bëggoon ci dossier bi am naa ko. Kon dégg naa seeni mbébét, nit woowe na ma fu ne, kilifa gu ne woo na ma, nit ñu bari woo nañ ma, doonte xam nañu lu waral sama taxawaay. Dégg naa seen mbébét, boole kook li ma bëggoon man am naa ko, mooy tey dossier bi mënatul yàgg ci loxo juge bi. Jàpp naa ni sax ci fan yu néew dina ma déglu, instruction bi bouclé wu, ñu xam fu ñu jëm ak dossier bi. Kon jàpp naa ni amatul une raison pour que acte yi nga xam ne posé woon naa ko, ma continuer ko. Bu ñu defoon safaan wit, ma téye fi ma téye rek, ndax man bi may posé samay acte dama ko natt, nattaat ko, xam lu ma ci mën a fekk, xam les conséquences, parce que noonu la nit di doxalee, noonu la kilifa di doxalee. Lu ñu def rek pare naa ci ba noppi. Waaye comme li ma ci bëggoon am naa ko, bu soobee Yàlla semaine prochaine bu ma nee cëpp Ndakaaru, incha Allah, la ma ci war a def yëpp naa ko def. Ndax ñun fe wàññi institution judiciaire taxu ñoo jóg. Amuñu problème ak institution judiciaire, amuñu problème ak magistrat yi. Waaye bu amee lenn ci magistrat yoo xam ne dañuy doxalee méngoowul ni ñu war a doxalee, magistrat nag nit la dong. Magistrat jox nañ ko cër torop, waaye nit kese la, comme man, comme yow, comme keneen. Day juum, day tooñ, day def naka sudul noonu. Donc su loolu amee, dafay baax ñu ne ko ah attention. Ku bëgg ku respecté dëgg nag institution judiciaire, noonu ngay def, ndax loolu mooy dimbale justice muy xoolaat boppam, di remettre boppam en cause. May wax nag ni bu dee woo nañ ñu, te gëm naa ni ci bés yu gàtt la, yéen samay soppe, yéen askan wi, jarul kenn di génn, ndax audition kese la. Jarul kenn di génn naan maa ngi dem tribunal, maa ngi def lii, maa ngi def lii. Dossier ba lañ ca yor, yor nañ ko ba noppi. Dossier bi dafa vide, amul dara. Wax naa leen ko keroog, ilaa yow mi diin gisuma ku mën a tëj Ousmane Sonko ci dossier bi ni mel, amul. Wër di xasteeg saaga moo fi des, waaye dara amul ci dossier bi. Kon jarut di génn, jarut di dem tribunal, waaye rester mobilisé mooy fi ngeen teg seen tànk, teg leen ko foofu te déglu leen ñu, parce que fii la ñi ngi doxal yoon, ñu dox ak ñoom ci yoon. Waaye buñ ñu bëggee jaay doole ci lu dul dëgg, li ma waxoon, la résistance est un droit. Buñ la bëggee jaay lu dul doole ci lu dul dëgg, constitution moo la may nga résister. Bu boobaa la ñu war a wax ak yéen dinañ ko wax buñ ci tolloo. Kon loolu moo ne woon kàddu yu gàtt. Di leen gërëm, di leen sant, di leen wax ni soyez heureux, vivez, bu leen kenn stressé, bu leen kenn teg lu mu leen warul teg. Àdduna bi du dara, te koo fi gis ak maqaamam nu mu toll, nit dong la, nit njaay boo xam ne day dund, bu àppam jeexee mu dem. Bu leen ragal kenn kuy nit ni yéen, loolu yab Yàlla la. Waaye bu leen tooñ kenn, bu leen njëkk a dóor, waaye am ngeen sañ-sañu buñ leen dóoree bëgg leen jaay doole, ngeen defaan seen bopp.